Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ab xale bu jigéen gu faatu ca Touba ci anam yu doy waar, mbir moomu leen nan la fa demee, Matar?
Waaw, 5 at la am, daanaka jàpp 6 at. Mu ngi tudd Awaloo. Moom nag nee nañu mënul sax wax bu baax, mënul sax waxoon wax bu baax, yaay rek la mën wax ak papa. Démb jokkoon nañu ak waajuram wu góor mu tudd Cheikh Lo. Moom nee na Tindodi 5 la dëkk. Xale bi nag dafa réer lu ëpp 12 fan, ci 13 fan bi ci lañ ko gis ci ay taax. Taax yi nag li ci doy waar mooy dafa bëri ñax, xaw a yéeme. Neem moom ba ñoom waajur yi jàpp nañ ne est-ce que xale bi mën na dugal foofu boppam. Donc nag bi ñëwee dañ ko fekk mu summeeku ba pare defeenu sol benn dàll. Donc loolu nag moo tax ak der yi tamit jël ubbi enquête pour def autopsie, parce que xale bi biñ ko fekkee foofu sax tàmbali woon na yàqu, tombale woon na soppeeku, ndax xam naa ne bu mu génnee àdduna dafa yàgg foofu ba tàmbali woon na soppeeku, waaye 10 fan daal la réer, fukki fa fel fan ak ñett bi ci lañ koy doog a gis. Donc nag loolu mooy xibaar bi nga xamante ne gis nañ, parce que des fois xale yu bëri des fois dañuy toog ba mu yàgg rek ay Tuuba ñuy réer. Bari na ci ñoo xamante ne dañuy réer, ñenn ñi gis leen, ñenn ñi duñ leen gisati. Parce que boo xoolee amoon na ci ku ñu Sëriñ Fàllu Mbàkke bi nga xamante ne surtout Sëriñ Tuuba la woon, boobu ba léegi kenn gisu ko. Moom ci way élection la woon, ba léegi kenn gisu ko. Donc yooyu tamit dañ koy faral, xanaa appel bu ñuy lancé nit ñi aussi ñuy gën a vigilant ci xale yi. En tout cas jàppal ne daal xale bi moom ñu ngi def autopsie, ñu ngi xaar résultat yi. Lan lay wane, ndax mort naturel la, dafa génn àdduna ci naturel, Yàlla moo ko moom, wala dafa am ku ko dugal. Parce que ñoom seen xel ñaaw na ci ne jàpp nañu ne xale bi foofu dafa bëri ñax ak ni mu bindoo, pour mu dugg fa dina jafe lool. Donc loolu daal mooy xibaar bi nga xamante ne gis nañ ko ci Tindodi 5, Abdoulaye.
Xibaar geneen ca Mata, ca Touba. Ak coowal faux billet, takk der yi jot nañ ca teg loxo, am ñu ca jot feeñal ca Touba.
Waaw, dafa am ay nit yoo xamante ne dañ doon yëngu ci wàllum faux billet, jógee ko Dakar, doon ñëw amoon rendez-vous Touba pour soppi raxas xaalis. Bi ñu ñëwee nekkete waa Jurbel yi informé nañ leen ko, ñoom itam ñu def benn check point xaar leen ci fi nga xam ne moom moo di ci mairie bi. Bi ñëwee ba yegg si, ñu ci lañ ak oto bi ñu leen information ñu leen joxoon, ñu daal leen di téye. Bi ñu leen téye, vérifier oto bi, fekk ci tolloog 2 millions ci koppar faux billet. Naka noonu nag bi ñu leen yóbboo commissariat cuisiné leen, ci la ñu ne ñoom seen ki nga xam ne mooy cerveau bi, ki ci yor mbir mi ma nga Dakar, Fass Mbao. Léegi nag ñu daal di ne ko léegi dañuy fexe nuñ ko laalalee ndëng sërëx. Ci la ñu jokkoo ak procureur, mu jox leen autorisation. Léegi nag ñoom ñu daal di koy wone ko dañoo bëgg ku ñu soppil ñun tamit ku ñu raxasal. Waa ji ne leen mën na raxasal 2 milliards, valeur u 2 milliards, waaye 10 millions la koy defee. Ñoom itam ñu ne ko d'accord, mu ne yéen da ngeen di ñëw. La takk der yi ci Jurbel yi daal di ci njiitalul commissaire bi Mor Ngom jël oto dem Dakar. Bi ñu demee daje ak waa ji. Waa ji bi muy njëkk a ñëw yorul dara, parce que xam naa da doon xool. Bi ñëwee gis gars yi ne pare nañ pour yocceeku, ci la dem indi paquet 2 milliards bi, ay dollars la. Gars yi daal di ne ko kirtim. Bi ñu ko jàppee nag moom itam mu daal di ne ki nga xam ne moom lay liggéeyal moom it mu ngi Dakar, beneen cerveau la, keneen ñeenteelu nit. Léegi daal di woo waa ji ne ko tamit def naa transaction bi ba pare, maanaam xaalis bi dugg na, ñëwal nga jël si. Commissaire nee na ci lañ joxante rendez-vous fi nga xam ne moom moo di ci rond point Kër Massar. Moom itam mu ñëwoon doon jël ci wàll ñu daal di ne ko kirtim. Muy ñeenti nit ñoo xamante ne bokkoon nañ ci mbir mi. Am na it koo xam ne ñoom nag ñu ngi doon lim ne benn Ivoirien moo leen ko jox, waaye kooku moom mujjuñ koo gis. Donc daal li leer mooy faux billets yi dafay faral di am lu bari bari, Abdoulaye, ñu koy faral di nemmeeku. Bii mooy énième fois, parce que temps yii gisoon nga kilifa goo xamante ne jàppoon nañ ko ci affaire faux billets yooyu. Donc nag c'est l'occasion aussi, parce que Touba comme dañuy tripoter xaalis, ñuy def attention, parce que nee nañ am na ci ñoo xamante ne dañ leen di faral di nax. Des fois dañ lay wax ne la xaalis bi soo ko defee di xaalis bu baax la, nii naa ne bu fekkee da nga naïf nga dugg ci. En tout cas li leer mooy nañu moytu loolu, parce que ñoom placé nañ leen sous mandat de dépôt, procureur jël leen ba jébbal leen. Ñuy xaar ñu àtte leen. Ñoom daal li ñu leen di toppee mooy jël koppar yoo xamante ne baaxul nga bëgg ko dugg utiliser, ci xaalis bi mu ngi toll ci daanaka 2 milliards. Te loolu bu duggoon Baaxul ci réew, baaxul ci économie, baaxul ci koom-koom.
Jurbel nga xamante ne fa la université bu Bambey samp googule université, daanaka ay fan a ngi nii njàng amu fa. Étudiants yi doon yëngu-yëngal yëfi nag jur fitna démb ba lu bari xew ca. Fan la ñaxtu étudiants yi ne ca université bu Bambey toll ci àllarba tey ji?
Àllarba tey ji, démb ni ñu mujjee mooy, xam nga amoon na ñu bari ñu ci amoon ay gaañu gaañu, waaye jàppoon nañ 10 étudiant yoo xamante ne takk der yi dañ leen a tegoon loxo. Ñoom it étudiants yi ñu daal di tegoon loxo ñaari policiers yoo xamante ne civil lañ, dugal leen ci biir campus bi. Waaye dañoo mujjee négocier ak ñoom, mu mel ni daal dañoo bàyyi 10 étudiants yëpp, ñoom it ñuy doog a bàyyi ñaari takk der yooyu.
Waaw.
Nekk mbir moo xamante ne dañ koy faral di seetlu yéeme. Démb Bambey tàngoon na lool, sànni xeer yi intifada sax lañ mën a wax. Route nationale bi dañ ko bloqué woon. Pneu yi di tàkk, xale yi génn ndax benn condition yi nga xamante ne moom lañ doon ñaxtu. Ci jamono yooyu nag ci la direction bi aussi fësal autopsie bi, parce que xale yi dañoo bëggoon ne nañu leeral génn àdduna seen naataango bii di Badara Ndiaye. Nee nañu dafa jàpp ne dañoo jàpp ne ñoom laaloon na ci intoxication moo ko faat, ndax lekkoon na ci ñam yooyu nga xam ne moo juróon lu ëpp 200 étudiant amoon intoxication. Nee nañu nag Badara Ndiaye moomu, autopsie bi mu génnee, nee nañu feebar beneen feebar bu mu amoon la moo ko faat, parce que ci li nga xam ne moom la docteur bi wax, dinañ ñëwoon na sax laataa loolu ñaari fan infirmerie, waroon na fa ñëwaat ngir amoon rendez-vous, waaye mujj ñu koo gis. Donc loolu la ñuy jàpp ne autopsie bi loolu la génne, ne daal xale bi loolu faatu ko. Waaye nag loolu taxul ñoom étudiants yi ñu yem, parce que nee nañ daal enquête bi la ñu bëgg mu gën a leer, ndax démb amaloon, barki démb sax amoon na benn rencontre boo xamante ne étudiants yi fu ne lañ jógee woon ñëw daje fa. Waaye nag li nga xam ne moom la ñuy seetlu mooy tey léegi nii maa ngi jokkoo ak ki nga xam ne moom mooy seen président bi di Assane Ndour. Xamal nañu ne fii fanweeri ci ay minutes dañuy génnaat dolliwaat mbir mi, remettre ça, parce que nee nañu soit président de la République dalal leen, soit ministre de l'enseignement supérieur dalal leen, waxal leen benn jafe-jafe. Parce que lii ñuy dund dund gu dee gën la, fu ne lañ jógee ci àdduna ba pare ñëw Bambey, condition yu métti yu délétères yooyu day jeex. Démb nag boo xoolee daanaka ci restaurant yi ngénte tubaab moo fa am, amul fay, dañoo dugg par force caxat caxatee affaire yi lekk. Xam nga affaire yi moom front heure bu amee noonu lay demee. Policiers yi nag am nañu renfort, waaye ak étudiants yi ne nañ ci kanam tuuti dañuy wàccaat fësalaat seen naka. Xam naa nañ leen toppal xibaar bi, lépp lu ci ruusee ñu baax ci auditeurs yi.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.